Sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa nabiyina wa mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk jullit yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan ci Senewcom Média, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ndokkeel, di leen massawu ci koor gi nga xam ne moom la ñu nekk. Di ñaan sunu borom subhanahu wa taala ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Mu mel ni nag ñu ngi leen di jéggalu bu baax ci géej gisante bi. Loolu lépp jotadi rek moo ko sabab, waaye lépp jàmm la, tabarakallahu. Xam naa ñu dellusiwaat ak yéen comme nañu ko daan defee rek ci jamono bii ci weeru koor bi, jëm ci taawilu alquran bi seen kemtalaay ak dégg. Tey nag ñu ngi bëgg a ànd ak yéen ci saar bi ñuy wax suuratul Baqara. Suuratul Baqara mooy saaru nag wi, nag wi nga xam ne ba ñu reyee nit ka ca bani Israila, te ñu bëgg a xam kan moo ko rey ci jamono yonent Yàlla Muusa. Nag wa nga xam ne cër ba tax dundug waaja maanaam dellu si waat ca nag woowa la nekk, moo tax ñu duppee saar wi woowa nag, ndax waa ji dundaat, ndax mu mën a wax ak ñoom kan moo ko rey. Loolu waral ñu tuddee saar bi suratul Baqara. Bismillahi arrahmaani rahim. Bu dee alif laam miim, ay xaraf la yoo xam ni dañu wax ni allahu alamu bi muraadihi, Yàlla moo xam li mu namm ci araf yooyu, ndax moo ko tudd ak ñamu ko xamal. Mu ne dalikal kitaabu, boobu téere te mu di alquran, màggaayam moo tax Yàlla ne zalikal kitaab, mel ni kuy wax ak téere bu xaw a sore, waaye màggaayu alquran moo tax Yàlla waxee noonu. Téere bi de laa rey ba amul sikk fiihi ci dikkam ne ca Yàlla la bàyyi ko. Téere bi lan mooy njëriñam? Hudan, mbir mu muy jëmu njub, di leer boo xam ne dafay gindi lil muttaqiina, ñeel ñi nga xam ne Yàlla dogal na ci ñoom ak ragal Yàlla. Ndax Yàlla moo la bind ngir nga jaamu ko, ni mu bëggee nga jaamoo ko noonu, ci yi mu la tereeg ci yi mu la digal, mën a koo fekk fenn lu dul ci alxuraan, wala boog feneen foo ko fekk it dafa fekk ñu tibbee ko ci alxuraan. Ñu ragal Yàlla ñooñu Yàlla di wax nag, nga xam ne dañoo moytu mbugalum borom bi subhaanahu wa taala. Mu ne alladina mooy ñi nga xam ne yuminuuna bil xayb, dañuy fexe gëm li nga xam ne kumpa la ci ñoom, ndax gëm nañu Yàlla te gisuñu ko, gëm nañu Yàlla am na aljanna muy këru teraanga, waaye gëm nañu Yàlla am na safara muy këru mbugal. Gëm nañu regle, gëm nañu yawmal qiyaam, te lenn lañ ci gisagul nag. Wa yuqiimuuna salaata, yemoon ci am kóolute ci loolu, waaye ñu boole ca nag di ci taxawal julli yeneen Yàlla sant ca na mu waree. Wa mimma razaqnaahum yunfiquun, wa mimma razaqnaahum lañ leen wërsëgal, yunfiquuna ñu ci joxe, maanaa lañ Yàlla wërsëgal ci ay alal, la ca war ci azaka dañ koy génnee, la ca yell ci sarax it dañ koy génnee, la ca yére ci ndimbalit dañ koy génne jox ko ñi nga xam ne yeyoo nañ ko. Ba te Yàlla di leen jox seen melokaan ñoom nit ñu gëm Yàlla ñooñu. Mu ne walladina mooy ñi nga xam ne tamit yuminuuna bima unzila ilayk, gëm nañu lii ñu wàccee ci yow te moo di alquran. Wa ma unzila ak la Yàlla wàccee woon min qablika jiitu la, wa maa la nga xam ne unzila wàcceef na ko min qablika li jiitu sag dikk te moo di Tawraat ak injil ak yeneen téere yi. Wa bil axirati hum yuqinuun, te hum ñoom tamit day yuqinoona way wóolu lanu Bil axirati, ci taxawaayu àllaaxira, gëm nañ ne àllaaxira dana am, ba tax na ñu ngi koy liggéeyal tamit. Ulaayka, ñii kat yor wii melo, ala hudan, ñu ngi ci njub, njub moo xam ne min rabbihim, ci seen borom la bàyyi ko. Ulaayka hum, ñoom de, almuflixoon, ñooy way texe ñi, tabaarakallaahu, te ñoom la Yàlla di tabal aljanna. Ñeneen ñi tamit Yàlla wax na la ñi gëm ñi, mais dana la wax tamit ñi nga xam ne dañuy weddi, ndax ñaar moo nekk ci àdduna ci wàll gi ñuy wax inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafuran, ay imma muminan wa imma kafuran. Benn nga gëm Yàlla wala nga weddi Yàlla rekk nag. Yàlla wax na la na muy jëflanteeg ñi nga xam ne gëm nañ ko sax ca ngëm nga ba fekk si ko. Léegi nag soo ko toppee mu wax la ñi weddi fan la ñuy mujj. Mu ne inna alladina, naka gaa yi nga xam ne kafaru, weddi nañu, sawaun alayhim, aji yem la ci ñoom, a anzartahum, waar nga leen, am lam tunzirhum, wala waaroo leen, la yuminuuna, duñu gëm mukk nag. Xatamallaahu, lan moo tax mënuñoo gëm? Xatama kastera, tëj na allahu Yàlla ala qulubihim, ci seen xol ya ak seen xel ya, ba ngëm mënu caa dugg. Wa ala sam'ihim, nekk na ci seen dégg-dégg ya, xishawatun, ak muuraay. Wa ala absaarihim, nekk na ci seen gis-gis ya tamit, xishawatun, ak muuraay, ba mënuñu am lu ñu mën a gisee dëgg. Waxuma gis jaaxaran wala dégg nag, mën a déggu xàmmee, déggu xàmmee ba mën a nangu, Yàlla def leen koo xañ. Waxuma gisi bët tamit, innaha la taamal absaar walakin taamal qulubu allati fi suduri. Wala hum, ñeel na leen ñoom ñooñu ku dee ca loola, azabun azimun, mbugal bu méttee métti métti, bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa taala. Kon Yàlla wax na la ñi gëm ñi, ñi ragal Yàlla ñi, wax la yéefar yi, waaye dana la wax tamit naafeq yi, mooy ñi nga xam ne gëmun Yàlla, gëmadiwuñ ko. Waaw, gëm nañ ko seen làmmiñ, waaye seen xol weddina Yàlla. Mu ne wa mina naasi, am na ci nit ñi tamit, man yaquulu aman naa, koo xam ne dafay wax ne gëm naa billaahi, ci Yàlla, wa bil yawmil axiri, ak ba mujj ba, ne na gëm naa ko te fekk gëmu ko. Wa maa hum, déet ñoom, bi mu'minina, di way gëm dëgg-dëgg, parce que ak ay naafeq lan. Yuxaadi'uuna Allaha, dañuy jéem a war Yàlla, walladina amanu, ak ñi gëm Yàlla di leen jéem a war, wa maa yaxda'uuna, te waruñu, illa anfusahum, lu dul seen bopp. Loola ñuy def noonu seen bopp lay delluwaat rek. Wa maa yash'uruun, te yëgul ñi kor gi ci seen bopp lay dellu. Ndax li ko waral, li tax mënuñoo gëm, fi qulubihim, aji nekk la ci seen xol yi, maradun, feebaru naafeq moo ne ci seen xol yi, moo tax mënuñoo gëm. Boo demee ca beneen saar bu defe naa Xujuraati la, mu ngi koy wax: qaalat al arabu amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadxul limaanu fi qulubikum. Fa zaadahum, dolli leen allahu Yàlla, maradan, feebaru riir. Ba ñu feebaree feebaru naafeq, Yàlla dolli leen feebaru reer. Wala hum, ñeel na leen, adabun alimun, mbugal bu metti, bi ma kaanu yakdiboon, ci sabab su lañu nekkoon doon ko weddi ci lislaam bi. Wa iza qila lahum, boo leen waxee ne laa tufsidoo, bu leen yàq, fil ardi, ci suuf si, te moo di lan? Dox digganteeg ñi war a gëm Yàlla ak gëm Yàlla gi ba duñ gëm Yàlla. Xaaloo, ñu wax ne innama nahnu, déet ñun de nekk nan, muslixoona, di way yéwénal, ñun lu baax rek la ñuy dox. Loolu la ñuy waxal seen bopp, waaye nag Yàlla xam na leen. Yàlla ne alaa, dema ne innahum, naka ñoom, hum, ñoom, muy tawkiit, almufsiduuna, ñoom rek, ñoom rek kay nag ñooy yàqkat yi. Walakin laa yash'uruun, xamuñ ne man xam naa ne ñoom, xam naa ne ñoom dañuy yàq. Wa iza qila lahum, biñ leen waxee se aminu, gëm leen ngëm gu mat, kama amana naasu, comme ni jullit di jullit piir yi gëmee, xaaloo, ñu ne anuminu, daañu gëm, kama amana, comme ni mu gëm, sufahaa, way dese xel yi. Jullit yi ngeen di wax naan ñoo gëm dëgg-dëgg, seeni xel dafa matut moo tax. Kon alaa, dama ne innahum, naka ñoom, Yàlla ne ah déedéet sax, jullit ñoo ñu jàppee ñu sa xel, ñu xel ña matut.
Ñooñu rek a mat xel, waaye ñoom ñii ñoo matul xel. Alaa dama ne innahum naka ñoom hum ñoom assufahaa ñooy way matadi xel ya. Walakin laa yaalamoon, waaye xamuñu ne man xam naa ne seeni xel matul. Wa izaa laqu alladina amanu, ba tey mu bokk ci melokaanu nafeq yi, bu ñu dajoog ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla dëgg, topp yonent bi topp gu mat, xaaloo ñu wax leen ne leen aman naa, gëm nañu. Waaye wa isa xalaw, bu ñu delluwaatee ila shayatinihim, ci seen njiiti kéefër ya, xaaloo ñu wax ne ah, li ngeen dégg ñu wax ko ñun dañ leen di sabote rek, inna maakum, ñun yéen lañuy àndal ci seen diine ci, innama nahnu, déet ñun nekkuñu lu dul mustahzi'uuna, di way yëjjët jullit ñi di leen sabote dong nag. Waaye ne Yàlla tontu leen ne ah, allahu Yàlla kat yastahzi'u bihim, moo leen di sabote, wa yamudduhum, mu dolli leen fi tuxyaanihim, ci seen cànkute gi, yaamahuuna, ñuy way palamtu rek, duñu am fu ñu jaar. Ulaayika ñooñu alladina mooy ñi nga xam ne istarawu dalalata, dañoo jëndee njub bil ak réer bil hudaa ci njub. Istaraw dañoo jëndee ab dalalata njub bil hud ab dalalata réer bil hudaa ci njub. Waaw, dañoo jël réer jënd ko njub. Waaye Yàlla ne fa maa rabihat, bénéfice wut, tonowul tijaaratum seen njaay moomu le. Njaay ma baaxul, ndax ku jël àdduna jaay ko jëndee, ku jël àllaaxira jaay ko jëndee ko àdduna, ah, sam njaay perte na. Boo demee ci suratu Taxaabun yi yu mel noonu moo tax ñu tuddee ko saar wa. Wa maa kaanoo, te nekkuñu muhtadina, di way gindeeku. Yàlla ne masaluhum, masaalu nafiq yi, ka masali lladi, dafa mel ni koo xam ne maanaam seen misaal ak bi lislaam ñëwee taxawaay biñ ci am dafa mel ni koo xam ne rek istawqada naaran, dafa taal lu safara ngir leerlu ca. Falamma adaat, boo xamante ne sawara wa leeral na, ma xawlahu la ko wër, zahaballahu, Yàlla dindi bi nuurihim, ci seen leer ga, Yàlla fay leer ga. Te moo di alquran Yàlla indi na ko, indi yonente bi muy woote ca Makka, ñu waroon a mën a jub, mu am solo ci ñoom lool, toppatoowuñ ko ba Yàlla jëlee fa sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yóbbu leen, yóbbu ko Madina mook saxaaba yi. Waa Makka des ci lëndëm. Kon mel na ni amoon nañu làmp bu ñu niitee pour xam fu ñu teg seen tànk, te moo di yonent bi, alquran ji, waaye sàggane nan ko ba Yàlla jëlee ko fi nag yóbbu ko Madina. Wa tarakahu, mu bàyyi leen bi zulumaatin, ci leen mu kéefër, laa yubsiruuna, mënuñoo gis leeru ngëm ki. Mu ne summun aji tex la, bukmun aji summun aji tex la seen nopp ya, bukmun aji luula seen gémmiñ ya, mënuñu seen làmmiñ ya, mënuñoo wax, yum yun aji silmaxa la, tabarakallahu seen bët ya. Nopp yi dégg-dégg ba man ko nangu dafa tëx ci ñoom, làmmiñ yi mën a wax dëgg loola it Yàlla téye na ko ci ñoom, tabarakallahu bët yi mën a gis dëgg ba man koo nangu Yàlla téye na ko ci ñoom. Te fahum ñoom laa yarji'uuna, duñu dellu mukk bàyyi la ñu nekk ñëw ci njub, loolu du am. Mu ne aw ka sëyibin sax boog mën naa ko joxe beneen misaal, aw ka sëyibin wala mu mel ni rek am taw mina samaa'i bu wàcce ci asamaan, fii nekk na ca zulumaatun, wala fii ànd na ca taw ba zulumaatun ay lëndëm, wa raatun ak dënn, wa barqun ak melax, yaj'aluuna na ñuy def nag asaabiahum seen baaraam yi, seen catal baaraam ya, fii azanihim ci seen biir nopp ya, mina sawaiqi, ndax yëngu-yëngu yi nga xam ne moo yëngatu bugguñ koo dégg, xadaral mawti nga ragal dee. Te moo di li leen yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam nanguñu koo dégg, mu mel ni taw buy sotteeku bu ànd ak lëndëm lëndëm, ànd ak dënnu, ànd ak melax, te ñoom mënuñu koo dégg, xasaral mawti. Wallahu Yàlla kat muxiitun aji peeg la bil kaafirina ci ñi nga xam ne dañuy weddi. Moo tax loo boobu aaya wax nañ ni ñenn ñi dañ koo jël misaalu naafeq yi, waaye ñenn ñi dañ koo jël kuffaar yi waa Makka yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk na di leen woo ci Yàlla, waaye rek ñoom ñu nanguwuñu ba yonent bi jógee fa dem yoonam bàyyi leen fa. Dégg nga de, tabaarakallah.
Mu ne yakaadu xaw na albarqu melax bi, ñu ne aaya bu mujj bii moom la jox naafiq yi dëkk woon Madina. Yakaadu xaw na albarqu melax bi yaxtaf di damm absaaruhum seen bët ya, yaxtafu di xëf di këf absaaruhum seen bët ya, wala yaxtafu di muur absaaruhum seen bët ya mu dem. Kullama adaa, jamono boo xam ne leeralees na lahum ñeel leen yoon wi, masaw ñu dox fii ci moom, mooy bu yonent bi indee lu leen arrangé ñu ànd ak moom, waaye wa iza azlama alayhim, bu leen demee ci ñoom xaamu ñu taxaw, bu yonent bi indee loo xam ne loola dis na ci ñoom ñu taxaw fële ni nekkatuñ ay jullit. Mu ne walaw sha allahu, bu neexoon Yàlla de, la dahaba kon mu yóbbu bi sam'ihim seen dégg ya wa absaarihim ak seen gis ya. La inna Allaha naka Yàlla kat qadirun aji dogal la ala kulli shay'in ci lépp lu mën a doon. Mu ne yaa ayyuhan naas, ay yéen nit ñi, ubudu rabbakum, lii nag nit ñee ko moom, jaamu leen seen borom. Ban borom? Alladi, borom bi nga xam ne xalaqakum moo leen bind, walladina moo bind ñi nga xam ne it min qablikum jiitu woon nañu leen. Ku fi nekk ci kaw dend suuf bi rek Yàlla la bind, ak lu fi nekk Yàlla la bind. Laallakum, ndax yéen tattaqoona ngeen mën a ragal Yàlla, ngeen mën a moytu Yàlla mbugalam. Alladi, Yàlla mi nga xam ne jaala lakum moo leen defal al arda suuf si firashan muy aji tàllalu, ngeen di ci dëkk di dox seen soxla di dem fu ngeen bëgg a dem. Wa samaa mu def asamaan si binaa an muy aji yëkkati ku tiim leen, tabarakallahu mu rafet lool ci seeni bët. Wa anzala mu wàccee mina samaay tukkee ci kaw maa an ndox moo xam ne di ngeen ci dund, di ci naan ak di ci defaru, di ci bay. Fa axraja mu génnee bii ci sababu wàccu ndox ma mina samaraat yi ci ay man risqan warsak lakum ñelle mina samaraat mu jóge ci meññeef googee. Kon falaa tajaalu, su leen Yàlla defalee li lépp, falaa tajaalu bu leen def lillaahi ñeel Yàlla, defal Yàlla andaadan ay ndend yi ngeen koy booleel moom Yàlla. Wa antum yéen taalamoon te ngeen xam ne Yàlla amul ndend. Wa in kuntum bu ngeen nekkee nag fi raybin ci sikk sàkka mi ma nazal naa ci lu ñu wàcce ala abdina suñu jaam bi ci alxuraan bi, gëmu leen na ci Yàlla la jóge, kon faatu indi leen bi suuratin ci saar min mislihi bu mel ni alxuraan. Wad'u shuhadaakum, ngeen woo ñi leen di seede, ngeen dimbale ko ci ñoom ngir ñu jàppale leen, min dunillahi te Yàlla du ci bokk. In kuntum saadiqin, sagam nekk ngeen di way dëggu ci li ngeen wax. Fa in lam tafalu, su ngeen ko deful te it xam naa ne walan tafaloo mënu leen koo def. Kon nag fa taqullah, fa taqoo na ngeen moytu an naar allati sawara wi nga xam ne waquuduha takk-takkalu sawara wa wala matt ma annaasu yéefari lay doon wal xijaaratu ak xërëm yi ñu daan jaamu. Uiddat waajaleef na ko lil kaafiriina ñeel ñi nga xam ne dañoo weddi. Wa bashiri na nga bégal alladina ñi nga xam ne amanu gëm nañu wa amilu saalihaat ñuy jëf-jëf yu baax, anna lahum aji sax la ñeel leen jannaatin ajjana joo xam ni tajri dana daw min tahtiha ci suufu garab ya lanhaaru dex ya. Kullama ruziqoo jamono boo xam ne jox nañ leen wërsëg minha tukkee ca aljana jooje min samaratin ci meññeef risqan muy wërsëg, xaalu ñu ne haada alladi lii kat mooy li nga xam ne ruziq naa joxoon nañu ko min qablu lu jiitu ñu ñëw fii ci àllaaxira te moo di àdduna. Wa oto bi ñu jox leen ko ñu ñam ko mutashaabihan muy aji nuroo melo ba pare wuute cafka. La bëgg wax mooy fur wi bi nga xam ne moo am àllaaxira moo fur wi bii am ci àdduna ñoo nuroo, waaye na boo ko ñamee rek cafka ga day daal di wuute. Wala hum ñel na leen ñoom julit yooyu fiihaa ci aljana ja azwaajun ay soxna yu laab mutaharatun ñoo xam ne dañoo laab. Wa hum ñoom de xaalidoona way sax lañu fiihaa ci safa aljana boobule. Inna Allaha naka suñu borom nag la yastaxyi du am kersa mukk nag an yadriba mu defal leen masalan benn misaal ma misaal moo xam ni baudatan aw yoo lay doon fa ma fawqaha wala lu ko ëpp. Yàlla am rusul ci jox la misaal ci aw yoo wala mu jox la misaal ci lu ko ëpp ngir nga gëm Yàlla. Kon fa amal ladina daal gaa yi nga xam ne nag amono gëm nañu Yàlla fa yaalamuuna xam nañu ne an na oo misaalu Yàlla yooyu alxaqu loola mooy dëgg min rabbihim bàyyi ko seen borom. Wala annahu naka yonent bi kat xaqu dëgg la, wala lii nga xam ne Mooy li yonent bi indi kat xaqun dëgg la, wala misaal yooyu nga xam ne moom la Yàlla di joxe ci Alquran kat xaqun min rabbihim. Wa ama alladina kafaru, ndaal ñi weddi, fa yaquluuna, ñuy wax naan: maaza araada Allahu, ana Yàlla lan la namm, bi haza, ci misaal mi, masalan, ci misaal, ndax yu dillu nu mën a sànq bii ci misaal mi kasira, ñu bëree bari ci yéefar yi, wa yahdi, mu gindi, bii ci misaal mi kasira, ñu bari ci jullit ñi. Wa maa yudillu, du sànk, bii ci misaal mi illa al fasiqin, ndare ñi nga xam ne dañu génn topp te mooy saay-saay si. Ñooñ ñooy ñan? Alladina mooy ñi nga xam ne yanquduuna, dañoo firi ahdallahi, diggu suñu borom, min baadi misaaqi, ci gannaaw ba ñu ko dëgëralante ak moom Yàlla. Maanaa ba ñu nekkee ca azal nga xam ne wàccaguñu ci kaw suuf, sunu arwaax yépp a nangu woon ne Yàlla mooy sunu borom. Waaye naka la ñu wàcc ci kaw suuf, ñenn ñi gëm continuer ca seen gëm gu jëkk ga ca azal, ca alamul anwaar yi ak alamul arwaax, ñenn ñi daal di weddi. Moo tax mu ne ña firi kóllëre gañu seqoon ak Yàlla min qablu. Wa yaqta'uuna, ñuy dagg it, maa amara Allaahu, la Yàlla digle ci ak bokk ak kóllëre, an yoosala bihi, ñu jokk ko ci kóllëre yi ak bokk gi. Wa yufsiduuna fil ardi, ñuy yàq ci suuf si. Ulaa'ika, ñooñu, hum, ñoom, alxaasiruuna, ñooy way sooy ñi, ndax daañu dajeek mbugalum Yàlla ëllëg. Kayfa takfuruuna, na ngeen mën a weddee, billaahi, ci Yàlla, wa kuntum, ngeen nekkoon, amwaatan, di way dee, maanaam ngeen nekk ay toqant man yu si seeni ndiggi baay ak ci seeni faari yaay. Tabaarakallaahu, nekku leen dara. Sunu borom subhaanahu wa taala jékki-jékki indi leen ci àdduna, fa ahyaakum, mu dundal leen ci ngeen judd. Summa yumitukum nag, ngeen toog ba kenn ku ne dikk wa nga waree génn àdduna jot. Summa yumitukum, topp nag mu rey leen moom Yàlla, effacé waat leen ci dund bi. Summa yuhyikum, topp na mu dekkalaat leen. Summa turjauna, topp ngeen delluwaat nag ilayhi, ci borom bi subhaanahu wa taala. Kon mbokk yi, mën nañoo taxaw fii insha Allahu taala. Bu ko defee insha Allahu bu ëllëgee ñu ñëw ci yeneen aaya ci télévision bi nga xam ne moo di seen Senewcom Média. Seen ki leen doon defal waxtaan bi mooy mbokk mi nga xam ne xam ngeen ko te gëj koo gis, mooy Oustaz Abdoul Aziz Ndong, ànd kook ki nga xam ne moo féete ci machine bi defar image bi ak kaddu gi ba ngeen man koo jot ni ngeen ko bëggee, de Serigne Abdoul Aziz Wane. Tabarakallahu, di leen jaajëfal ci koor gi, di wax ne nag incha Allahu bu ngeen ci toppee rek diiru koor gi da ngeen ko mën a am. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.